Bi nanguwul kenn teddadi ci kaddu, waaye ki mu gën a bañ mu teddadi ci kaddu mooy jigéen. Bu sañoon bu jigéen waxee rekk muy wurusi wax, daan na ko wax. Waaw, dafa am benn njaboot bu ñu may soxna, ca waxin wu jëkk wa rekk mu gàntal sëy ba. Waaw, waxin wu jëkk wa rekk tax mu gàntal sëy ba, ndax jigéen ju ñu yar dana feeñ ci waxin, jigéen ju ñu yarul dana feeñ ci waxin. Waaw, te nag lu nara ñaaw bu ko guddal. Waaw, jigéen ji ñu le indil yendoogul te kaf la jigéen di tàmbalee, mu ne la waaw yow wattuma fële, baatu wattuma foofu rek mu ne yaa mat na wattu nag. Waaw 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 waaw, mat na wattu nag. Walla yàlla ma Yàlla musal ci yow. Mu ni laqad uzti wallahi bi azim. Ah, parce que jigéen dafa am waxin, surtout bu dee jigéen ju gëm Yàlla dañ koy yar ci wax. Jigéen war na bu àddoo xol yépp féex. Waaw, ndax mooy ndey, te gannaaw Yàlla ndey a sës. Waaw, moo tax bu àddoo rek xol yépp war na féex. Waaye ki ñu indi bees yendoogul sax di muslu ci jëkkëram, te kafkat la ci jublu. Waaw, waaye kaf rek xam naa xaw ma nu ko xale yi waxee, na nga def ci sa sëy ba ñu ne ah sëy naa ko ba génn ci. Waaw, waaye def nga musiba it. Cettt ba ni ko ëpp naa def boo defee noonu de, ndax école la, école du bu la neexee rek sànni mukk. Sëy école la. Yaa na nga def sa sëy ba mu ne sëy naa ko ba génn ci. Di def nga musiba it. Cettt loolu kenn du su ko gis.